Bijou Sy, ñu ngi lay nuyu. Yow nag, ndoxu jàmmalaay ak xunt bi, at bu jot daf lay intéressé.
Daf may intéressé bu baax, Pape Cheikh. Ma lay fay di nuyuwaat bu baax waa plateau bi ak ñi ñuy seetaan, rawatina Thiaw Laay, sama sœur boobu nga xamante ne yàgg na jàpp ci quartier général, façon tissu bu ne mu jox ko Baye Modou ak Mame Mbaye nga xamante ne moom VIP lañ ko gën a xamee. Tey daf ma doon fàttali rek ne papaam ci jouru tey bi la génnoon àdduna 2001, donc mu koy rendre hommage ak bépp laayeen bu ñuy seetaan, ñi dëkk Cambérène nag fépp ci Sénégal. Donc tey xunt bi la ñuy nar a waxtaanee, visite guidée lañ leen di defaral, di ci ànd ak kii di Serigne Abdoulaye Thiaw. Moom moo ñuy wanaleek xunt boobu nga xamante ne Seydina Limamou Laye ci boppam moom moo ñu waxoon ni def na fa 1000 at, en tout cas lumière am def na fa 1000 at avant moom muy gane si àdduna. Te bokk na ci lieu yi nga xamante ne lieu symbolique la pour bépp laayeen ak bépp sénégalais sax, ndax léeg-léeg, comme ni nga ko waxee, nga am lu la métti wala dara jot la wala ngay ñaan dara, ñu ne la demal ci xunt ba. Soo fa duggee di nga fa fekk kemtaan yu bari. Te xunt bi, bu ñu xoolee ci jaajaaru Seydina Limamou Laye fii ci àdduna entre 1834 ak 1909, nekkoon bërëb boo xamante ne dafa daan dem ji wéetal boroomam, rawatina ci bi mu jógee pèlerinage bi mu demoon defi fële ca Màkka. Donc mu nekk foo xamante ne à chaque fois appel am, da ngay gis nit yi niñ fay demee di dugg di ñaan seen soxla. Mu nekk lieu boo xam ne soo fa duggee, Pape Cheikh, di nga xam ne may ay kéemtaan am na fa, mayu Yàlla am na fa. Donc dañuy ànd ak kii di Serigne Abdoulaye Thiaw, di doom ci xalif bi, mu defal ñu visite guidée bu xunt bi, ndax lu ñu xam-xam xunt bi, moom moo ñu koy gën a xam.
Ak yu yàgg yoo xamee ne booba ñi fi jaar ci ay, waaw, ñi fi jaar ci ay bindeef, ay góor Yàlla bari nañu daan ñëw wàcc, waaye da ngeen xam ne boobu échelle amul. Échelle bi ñu ngi koy gërëmee jaam Yàlla boo xam ne bëggu sax ñu tudd turam, muy professeur bu mag nekk fi, moo ñu ko dimbalee ginnaaw bi fi njëkkoon a nekk yàqoo. Fi ngay wàccee nag ngeen gis ko. Donc moo tax ñu naan teen ba bu daan wàcc ca teen ba moom Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Teen bi mooy wàcc bi ngay wàcc nii ci suuf, moo tax ñu naan teen, waaye grotte la. Ngeen gis ko ni mu tëddee nii, ngeen gis rek ni mu bindoo nii, xeer yi ni mu génne lii yëpp am na lu mu tegtale, waaye loolu ca kanam dinañ ci àgg. Boo ñëwee ba fii, gis nga da ngay sëgg pour nga mën a xam fi nga jëm fan la. Waaye boo lii nit ki war a njëkk a seetlu boo duggee fii mooy fii ñu duggee mooy penku ba, fii mooy sawu bi. Waaye boo xoolee ni mu bindoo, bu doon dañ koy wax ci nasaraan, dañ naan ni architecture bi tëddee. Boo xoolee da ngay xam ne fi mu ne yaa ngi ci xadd bi, wala boog ci nasaraan nga ne yaa ngi ci toit bi. Toit bi moom moo nekk nii. Li la koy njëkk wan mooy boo xoolee wet yi, pegg yi, wet yi, boo xoolee da ngay gis mu doon ay roche yoo xamee ne dafa mel ni dafa taxaw taxawaay yu doon ay pied. Su ngeen ko xoolee rek dale ca tàmbali ba ba fii, gis nga ko, yii ay support la. Lii nag yaakaar naa ne du lu bindeefum Yàlla, maanaam nit war a mën a yatt bopp ba mu mel nii. Nga jël ko ci ñaari côté yépp. Boo fi ñëwee ba dégg ni géej gi dóore ak ni mu defee benn voûte, mel ni lu def benn mbaar, dina am sax léeg-léeg fu mu la yebal ci xuraan, waaye du nu sori ci yooyu, dañuy junj rek bàyyi. Kon boo ko xoolee ngay gis ne support yi wala boog pied yi, lu mu gën a dem, pied yi dafa dem ba maanaam dafa am lu ko muur, ay roche ñoo ko muur. Waaw, ndax fii fa ñu wàccee ca escalier ba, escalier boobu ci suufam fa la bunt nekkoon, benn xur boo xamee ne wala benn pax boo xamee ne da nga ci daan jaar jëm penku nag di dox. Léeg-léeg nga raam, léeg-léeg nga sëgg, ndax ni muy bindoo ci biir la. Léeg-léeg nga dox siggi, dox lu sori, Mais dafa daan lëndëm.
Mu ngoog, bërëb bu yéeme sax, Bijou.
Bërëb bu yéeme, Pape Cheikh, balaa nga koy xam nga dem fa ba wàcc ci suuf ci ngay li ngay sentir, yow mi fa doo nekk yaa ko mun a xam, doo ko mun a expliquer kenn. Donc mu nekk lieu de pèlerinage. Wax naa ko sànq, amul appel buy am te doo gis bépp ahlu Laayeen dem foofu di wàcc, di ko siyaare, di ñaan seen ay soxla, ndax béréb boo xamante ne Seydina Limaamu si boppam daf ñu waxal si làmmiñu boppam ne que moom def leeram def na fa 1000 at avant muy gane si àdduna. Loolu rek war na tax nit ñi di fay gën a dem, di koy gën a siyaar, di fay gën a ñaan seen ay soxla. Loolu moo nekkoon benn visite guidée boo xamante ne Sëriñ Abdoulaye Thiaw moom moo ñu ko defaral. Donc képp ku fa bëgg a dem, mi ngi fii ci corniche Almadies bi. Yaakaar naa ni Sénégal ñëpp xam nañ ko, muy endroit mythique boo xamante ne jar na dem visiter ji, di xuntu ba, Pape Cheikh.
Mu ngoog, merci en tout cas ci visite guidée bi nga ñu proposé.